Da nga toog 10 ans du ko changer. Mais Jakarta chaque 6 mois mu passé mu changé. Man ni ma ñëwee ma xool, dama leen ko wàññi def ko 2000 francs. Je pense que yokk na ba recette bi yokk na, mais 2000 francs la ñuy fay par mois. Mais din système que yow da ngay dem rang percepteur taxaw fay. Mais attends, boo amee client da ngay tardé di tardé. Bu la police bi jàppee, ndax police municipale yi wala ñooñu nga jox leen dara dem seen. Mais buñ la ko defaloon digitalisation, nga xam ne fa nga toog ngay fayee. Gis nga loolu bu ñu ko defee. Tey dama lay jox exemple rek: 20 000 Jakarta, 2000 francs, c'est 40 millions. Dans l'année c'est 480 millions. Boo demee budget municipal doo fekk 60 millions, te ñëpp xam ne yaa 20 000 Jakarta dañuy nekk di dàqanteeg policiers yi, ñuy saisir ak yëpp. Te man je sais que ba ñu fay, il suffit juste de leur faciliter le paiement, ñu fay ko. Ñiy fay ay juuti ay 100 francs, 200, yebal nit mu xëy suba ba ngoon di dàqanteeg nit ñi fay 100. Léeg-léeg xanaa xamoo collecté 100 francs mën naa gën a cher 100 francs.
Li nga ci dépensé ak énergie bi nga ciy def.
Collecté 100 000 100 francs muy 100 000 francs mën naa gën a cher 100 000. Moo tax suñu Yàlla mayee ñu am digitalisation, c'est pour ça que j'approuve bien li ñuy wax New Deal. Mais Sénégal mi ngi ci New Deal, la population ñi ngi am nañ seen transaction. Bon, mais nag état bi moo réglé gul transaction bi nga xam ne nii moo war a tax nit ñi bu ñu waree fay dara fay dara, bu ñu waree def dara def ko. Et je pense que peut-être dana ñëw. Mais man li ma xam ci Kaolack gi ma xam ak li ma ko xamee, suñu jàppalee tuuti ñun ñu financer suñ propre développement, suñu bàyyi woon ñu mën a teg suñ programme de fiscalisation, du ñu sonal kenn te nit ñi danañ fay.
Te di ngeen ko liggéey normalement.
Danañ ko liggéey normalement. Suñu pare woon tamit recettes yi ñuy am, ñu mën cee collecter 15 milliards par an, ñu mën ñoo bàyyi ñu dem lebi 300 milliards, 400 milliards. Moi je sais que la collectivité mën na régler boppam. Bu boobaa président dutu waxati inondation, dutu waxati train, dutu waxati port, dutu waxati yëpp.
Justement, ci inondation yooyu la ñuy dugg, monsieur le maire, à l'image du pays, hein, enfin ci yenn zones yi quand même, Kaolack aussi inondation nekk lu fa metti, jafe-jafe bu Kaolack waay di dund, mu nekk lu metti également. Naka nga koy vivre ak lan nga préconiser comme solution face à ces inondations?
Man li ma mën a wax, dama bëgg waa Kaolack ñu comparer seen bopp ak li xew Sénégal. Dugal ci internet nga poser question: entre juillet, août, septembre, ñaata millimètres moo wàcc Kaolack? 539 millimètres. Ñaata millimètres moo wàcc Touba? 346 millimètres. Ñaata millimètres moo wàcc Dakar? Équivalent de 300 et quelques. Mais Kaolack ndox mi envahir na ko mais inondé wul, y a pas d'inondation. Les Kaolack, le parlement, l'inondation, qu'est-ce qui s'appelle l'inondation? Mooy yow ñu ndox mi dugg sa kër ba nga génn kër gi. Mais ndox taa na sa buntu kër, mais yaa ngi dugg sama buntu kër gi fii, c'est 1 million de mètres carrés, gis nga ko, du dëgg?
Te mu ngi taa.
Mi ngi taa. Bu tawoon tey boo génnee da ngay xuus. Ñaari moto pompe laa am fii parce que ndox mi day dem ba nga xam ne ci suuf lay ballee. Ndox mi wàcc fii ci kër gi, xam nga terrain bi bu amul woon kër mën naa am ndox mi wàcc, suuf si dana ko absorbé, mais ndox mi day wàcc mu dajaloo ci kër gi, ci mbedd mi fees, du am fu mu génne. Foo jaar nga xaar 3 heures, 2 heures de temps. Xam nga lii ma lay wax, ba mu gëjee taw Dakar ñaata la?
Waaw, mais sauf que ñoom ils n'ont je veux dire, comprendre nañu sa logique ou explication, mais sauf que ñoom les populations peut-être xaaruñu explication yi ngay joxe, ñoom ay mesures la ñuy xaar. Lan nga
Mesures yi def nañ ko, def nañ ko. Kaolack bari na ñoo xam ne daan génn seen kër dem ci école yi, comparé à Touba.
Oui,
Touba xoolal, yaa ngi gis ndox mi mi ngi verte. Y a combien de quartiers ñoo déserté seen quartier? Kaolack nag am na ñetti quartier, ñetti endroit yoo xam ne nii am na ndox, mais ñetti quartiers yooyu c'est des zones non indi xam Oui, parce que tamit il faut que nit ñi tamit nangu seen responsabilité.
Non aedificandi.
Boo demee benn place fàkk dëkk amoo këyit, ah mais loolu kenn ñi moo ko feneen. Responsabilité état mooy jóge fi wala seetaan na ba nga jóge fa mu wutal la foo nekk, parce que loolu maire mënu ko. Léegi nag ñett la am na Medina Mbaba parti, am na Coof ak parti partout Coof ak am na Fass Cheikh Tidiane, nañ ko nangu. Man je suis d'accord. Li ci des nag, boo duggee ci quartier yi nga xam ne ni amul assainissement, am na ay taataa, mais nit ñi génnuñ seen kër.
Wala man gisuguma ko bokk, parce que xam nga ñun ci mairie bi dañoo am benn budget bu ñuy tudd appui aux sinistrés. Barki dem dama woo adjoint bi ko yor, ma ne ko nit ñaa ngi nekk di wax naan sëriñ boobu dafa def jël 50 millions dugal ci ay festivités. Ma ne ko mais attends, mais les festivités, ça fait partie du budget maire. Football, ASC yi dañ cee bokk, artistes yi dañ cee bokk, économie la. Ñun jëluñu xaalis boobu. Dafa am, dama ne la li ma war a dimbalee, am naa 30 millions yoo xam ne je peux aider aux sinistrés, mais pour ma def ko, il faut que préfet, sapeur pompier def kayit, attesté ko.
Nga soog ko mën a def.
Ma doog la mën a def. Liñ ko daan gën a yombal mooy nit ñi dem ci école yi dëkk, xam kooku moom c'est sûr que sinistré la. Mais ki nga xam ne ni mi ngi ci këram mu taa, ah man xëy na dañ maa yaakaar lépp rek, waaye am na sama benn xarit boo xam ne nii yàgg na, ëpp na 10 ans en arrière, dama daan tooñ di ko di mooy temps bi Ablaye Wade wàccee dem fële, dem Pikine, mu ñëw fii sama kër fekk mu tooñ, mu ne ma ah yow sama Ablaye Wade ñëwee dinaa ko wax mu ñëw seet si la yow tamit ndax sinistré nga. Bon, pour ñu xam ne actuellement, bon, je pense que ñun ñëpp dañ koy dund. Am na carte yu vraiment yu nekk ci banlieue bi yoo xam ne nii ndox nga fa.
Touba, Parcelles.
Ndox nga fa. Waaw, loolu la. Mais Touba nag li fi xew moom dafa metti. Touba moom li fa xew moom da ngay gis, waxuma la sax taa bi, mais ndox maa ngay verte. Waaw.
Est-ce que vous pensez, est-ce que jàpp nga ne que monsieur le maire, que li ñu doon xaar ci état bi en quelque sorte venir leen en aide, wala ñu ngi def ay jéego pour justement soulager yenn ci population yi?
Waaw, loolu nag ñu ngi def ay jéego, parce que nag mënuñ fi fekk jàngoro 25 ans wala 50 ans.
Régime yi fi succédé wu yëpp dañoo jànkonteeg problème inondation.
Waaw, jànkuwante yooyu, C'est-à-dire régime yi ñoo war a jóg. Niñ defe woon programme dañuy defar aéroport, jël programme dañuy defal TER 1000 milliards, jël programme buñ jëloon programme boobu bañ cee caaxaan, décentraliser ko, parce que problème inondation tamit dafa am problème. Mënoo ñëw ne da ngay defar Kaolack inondation, yow ci mairie bi nga war a jaar, encadré ko, mu lancer marché, ñu jël nit ñi ñu liggéey ko, ñu contrôler ko. Mais dañuy ñëw toog fii jox ko nit, amuñ contrôle bu ci war, xëy xëy ñu réceptionné ko zéro. Soo demee fee fi ma lay wax léegi, si on avait terminé les travaux, xaw ma fay nañ leen, xaw ma fayuñ leen, mais travaux yi nekk fële Medina Mbaba, ah buñ ko terminé woon foofu du inondé. Mais dañoo defar ba mu sës, ñu créer problème, liggéey bi yem foofu, ndox mi bu ñëwee day refoulé.
Mais c'est que inondation également lu mu laaj moo bëri. Am na ñoo xamante ne fi ñu dëkk ci boppam lañ leen war a, yaa ngi koy wax tout à l'heure, dafa am ñu ñëw dëkk ci des zones non édificantes yi. Alors ñooñu, solution boo mënti indi, ça peut être compliqué, mais il faut des solutions peut-être yu radicales, maanaam jëlee leen ci zone yi ñu dëkk, yóbbu leen feneen. Et loolu d'une autre part dafa nar a nekk lu metti ci état quand même.
L'état daal amul limite ci lu mënul. C'est parce que les partenaires au développement, tout le monde est là. Soo amee ay programmes yu leer yoo xam ne day ñëw am impact direct ci population bi, je pense que les financements sont là.
Loolu daal nga ci jàpp.
Lu mën a nekk la.
Dafa nekk manque de volonté politique.
Ok, ci moo nekk manque volonté politique, mais régler inondation, mais ne imagine toi nan la ñuy xalaatee.
Mais neexul quand même.
projet Boo xam ne ni man dama ko waxee, am naa ay partenaires, ay saoudiens, ay ñëpp, parce que njëkke wuñ ko saoudien ci japonais yi. Mais dama toog ma ne comment on peut imaginer Sénégal ñi ngi am problème inondation, mooy ndox mi ñu Yàlla di wàccal ci taw, nañu bay leen ci, naan leen ci, ñun ñu am problème di ko wut lu ko sànni ci géej gi. Su suba sa ñuy wutaat projet pour jël ndox géej gi desale ni ko, indiwaatal ñu ko. Mais volonté politique la. Soo jëloon li nga naroon a desale ne li nga naroon a defar teer, li nga naroon a defar nangam yépp, nga dajale ko ne da nga bëgg définitivement problème inondation mooy assainissement, parce que code de l'urbanisme loolu, l'État est responsable wala collectivité. Code de l'urbanisme dane nit wërta dëgg fenn te assainiruñ ko. Mais bi ko tubaab bi di appliquer, fan mas nga faa gis inondation? Ah, centre ville mun mën nga gis tata centenaire, mais day dem.
Évacué wu.
Day dem, bien que nit ñi dëkk nañ bañ koy defar, dëkkaat nañ ci lu mat 20 fois, mais day dem. Kon nag li am solo mooy li ñu war a taxaw tey mooy waratuñoo créer benn quartier. Xoolal Diamniadio, defar ko ba noppi, mais assainissement moo waroon a jiitu ba dañu faa tabax benn bâtiment. Mais l'État mooy njëkk a violé, l'État mooy njëkk a tabax bâtiment, tabax hôtelam, tabax ak yéppam, te defarul assainissement. Diamniadio bu ñu dëkkee mu inondé.
C'est xam nga affaire bi jafewul. Ci àdduna bi lañ nekk, ci globe lañ nekk.
Jafewul, jafe na d'une autre part tamit, président.
Waaye jafewul. Xam nga lan moo jafe? Yàlla li mu ñu wax ci Alxuraan nee na nit bu ko neexee mu découvrir àdduna, mais ci xam-xam la koy teg. Loo teg ci xam-xam, ci courage. Gis nga damay wax barki.
Courage boobu jàpp nga ne que volonté politique Volonté politique boobu jàpp nga ne que ñi fi ñëw bees peut-être.
Courage ak engagement. Non, xam nga man ñii dama leen mën a dama mën a juger ci seen résultat, ci seen yoon laay mën a juger, parce que tollooguñ fu ñu leen di ràññee résultat. Mooy ci yoon. Gis naa ne préoccupé nañ inondation, mais awma ci xam-xam bu baax nañ ko war a doxalee. Bi nga ma laajee ci homme d'affaires, dama ne la carrément li ñuy def wuute wut ak ña fa nekk lañ doon def foofu, amul changement. Bon, moom théorie bi, wax bi c'est clair, mais amul fi changement. Mais nag affaire inondation moom mënuma ci wax. Man li ma xam mooy premier ministre ñëw na Kaolack, nee na affaire inondation du problème mu maire, mais heureusement que c'est le maire qui a réglé le problème de l'inondation de Kaolack. Si le maire n'avait rien fait, l'inondation va Kaolack dana gën a pire ci li am. Da nga gis fu taa ñu filmer ko muy ndox bu zone. Ah, danaa demaat. Wax naa barki démb samay service ne ko nañ wàccaat ci terrain bi xoolal ma. Man semaine passée dugg naa sapeur pompier, gendarmerie, tout ça. Bi ma demee ci sapeur pompier bi, le commandant en personne mu wax ma ne ndax man sama buntu kër boo ko génnee nii di dem Medina Baye, da ngay dem foo xam ne nii yépp suma oto ñëwee day xuus dana yàlla, mais c'est à 200 mètres chez moi. Mais bi ma demee ma wax ko, mu ne ma non, canal bañ fa def, dañoo def indi benn canal, canal boobu fi mu war a verser, canal ba ko sut, ndox moomu day déverser wu. Moo tax ñun fa ñuy pomper, dañuy pomper ñoom ca saam ak gaawaan. Bu ñu pomper, bu ndox mi ni muy ñëwee dafa kii dafa bari, il faut ñu bàyyi ndox mi ci tali bi ba guddi, ñun ko bàyyi mu dem. Voilà, man loolu maa ngi jàkkaarloog moom, waaye am nañ ci solution. Maa ngi demandé ay études yoo xam ne bu ñu paree dañuy dagg tali bi, defaraat ko foofu, mu ñëw ci kanaalu xaaxoon bi, mën naa dem. Man 3 ans rek laa defagoon Kaolack, mais li ma mën a wax mooy ba may ñëw Kaolack, xaaxoon da daan inondé, Parcelle da daan inondé, Passoire da daan inondé, marché bi da daan inondé, partout da daan inondé. Mais léegi amatul. Waaye nag maa ngi massawu ñu nekk ci coono, ndax nit lu mu ko metti metti metti, su ñëpp wéroon te kenn nit am benn puso bu nekk ci tànkam, moom puso bay metti rek la xam, xamul leneen. Kon nag am nañu ci nekk. Mairie bi amul solution pour génn leen ci foofu, ndax zone la yoo xam ne nii ñoom xam nañ ne bu dul nawet sax day am ndox, te xam nañ ne ñoom tamit bu tawee ba noppi, waxuma la sax ndox mi wàcc, mais ndox sax day ball di génn comme fii. Fii ndox day ball. Am naa sous-sol, mais dama ko éliminer. Boo neexee nga ñëw, amoon naa sous-sol, sama oto di fa gaare, mais da daan ball ba ak si fii. Fii ñu toog nii tey nga gis nga léeg-léeg ndox dana ñëw ba fii.
Ah bon?
Ci nawet bi, waaye day ñëw, xoolal, day ñëw, te xam nga ne yëkkati nañ ko, mais zone bi moo mel noonu, ndax zone bi boo gasee même pas 0,50 nga jot ndox. Voilà, kon damay wax ne affaire tata, affaire inondation, musiba la, du musiba, Yàlla moo ñu ko indi, mais Yàlla tamit dana wax ne dana leen nattu ci ay musiba, muñ moo ci am. Waaye tamit ne justifiez pas que l'autorité wàcc les bras. Mënuñ Non, mënuñu toog, mënuñu toog, mënuñu toog, mënuñu daw suñu responsabilité, mënuñu daw suñu responsabilité.
Toogoo rek di leen seetaan. En
Su nit ñi di dégg sax ñuy coow wala ñuy am ni, c'est-à-dire nit ñooñu, au lieu que ñu jóg, ay politiciens, au lieu que man politicien bu jóg ne maire mu ne ah sama quartier dafa inondé, maa ngi jóg woo samay militants ñi ñëw, maa fay jiitu. Bu ko neexee mu jël ko politiquement ne maa fi indi maire, maa def ni. Mais dañuy dem fekk foo xam ne nii dara, ñu téye di wax lu ñaaw population bi, naan leen xoolal maire, maire sàcc na xaalis bi, maire def ni lii, maire def nii. Te ku ko ci waxoon ñu teg sa waajur ne la wax ko sa waajur doo ko wax. Kon nag li am solo mooy on est d'accord que on est exposé à des critiques. Mais on n'est pas exposé à des insultes.
Naturellement, kuy jiite moom.
Man je suis entièrement d'accord. Premier ministre li mu wax ak président, nit ki kenn du ko saaga. Yàlla nee na, Yàlla moo njëkk a wax ne boo fekkee ku gëmul Yàlla, ah, wala tasubbu lazina yad'una min dunillahi fa yusabbu llahu adwan bi xayri ilmin. Yàlla moo ne ki gëmul Yàlla bu la tooñee sax bu ko saaga.
Boo ko saagaa dala fay tëb saaga Yàlla. Koo dikk ne ko sa diine ji baaxul, julli woo nangam, bu ko neexee mu ne yow tamit sa Yàlla ji nangam. Kon nit ñi nañ moytu loolu.
C'est important ça.
Man, je suis ouvert à Je suis ouvert à tout débat, ubbiku naa ci toute réconciliation, mais yow bëgg mairie Kaolack warulaa jaral ngay jël ay nit di leen fay ñuy saaga.
D'autant plus que dañ koy gis de plus en plus. Looloo fa am.
Looloo fa am malheureusement. Pratique la boo xam ne nii ca Benno Bokk Yaakaar lañ ko doon defee, mais pratique bi moo continuer encore ci waa Pastef. Je le nomme parce que làquñ ko. Gis naa ne ñi nga xam ne nii dañ leen a porte plainte bañ convoqué leen, mais ñoom ñoo jóg di leen défendre. Ma ne kuy défendre insulteur, yow yaay insulteur bi. Te ñi ñuy défendre ay nit Benno Bokk Yaakaar lañ woon. Xale yi ñu woo yépp, soo demee xool, ay nit Benno Bokk Yaakaar lañ woon. Bon, xaw ma nag ay nit Benno Bokk Yaakaar mën naa am sax. Du nit yu bokkoon Benno Bokk Yaakaar. Am na ay nit yoo xam ne ni man ba ma leen di xam dañuy militer ci Benno Bokk Yaakaar, loolu laa xam. Waaw, ndax man tamit damay naw nit ci constant militer ci Benno Bokk Yaakaar du défaut, du dara, mais boo ko gëmee nga gëm ko. Mais militer ci Benno Bokk Yaakaar ba Benno Bokk Yaakaar daanu, nga ñëw jëlaat sa mbooloo dikk ànd ak ñii fi nekk di def pratique ya nga doon def foofu. Loolu laa wax yaa waa Pastef léeg-léeg, man leen: Man je vous estime, j'estime Ousmane, yéene naa leen lu baax, yéene naa leen ngeen réussir, yéen a taxoon sax pour bañ a gêner ma ne du ma nekk candidat. Mais su fekkee yéen damaa def dara, amul problème, mën ngeen maa critiquer parce que on était bien ensemble. J'ai deux adjoints yoo xam ne ni Pastef lañ jógee nekk ci man, maa leen choisir. Léegi nag ñooñu buñ demee allié avec Benno Bokk Yaakaar, ak waxuma Benno Bokk Yaakaar, ñu nañ ma baal waa Benno Bokk, ay avec des politiciens yoo xam ne ni ay.